Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, lañ daal di xam ne mooy que ne le PASTEF, d'une manière particulière son premier ministre Ousmane Sonko, mu ngi waaj li nga xamante ne mooy une lettre pour le président Diomaye. Est-ce que mbir mi, si bien ñoom ñuy waaj ab lettre ngir consolidation, indiwaat stabilité, est-ce que du bàyyi jaan ba mu romb ngay dóor ci watit bi?
Xam nga ñoom vraiment, Cheikh, Pastef neexuñoo lijjanti. Mais lii, Cheikh, comment peut-on vouloir une chose et son contraire? Man wax dëgg Yàlla, mënuma comprendre Pastef ci benn fànn. Parce que mënoo toog nga toog défier président, mu wax li muy wax, nga taxaw défier ko carrément. Nga ne ko li nga wax ni du fi amee, diw mooy nekk coordinatrice Diomaye président. Ñiy wax pareeguñ ca, yow nga bind sam note ni président amoo benn prérogative pour naan da ngay nommer, parce que yow nekkoo le président de la coalition. Coalition boo nga xamante ni si yow da nga yow déjà yow yaa ko njëkk a dissoudre. Coalition boo xam ne yow nawloo woo leen, respecté woo leen, joxoo leen cër, faale woo leen, lijjanti woo leen, da nga leen a xeeb. Parce que ba ngay dem législative, da nga leen wax ni da nga leen jàpp ay traître, parce que ba ngay dem législative, da ngeen wax ni du ma ànd ak yéen. Léegi nag ku ma bëgg, da ngay ñëw seel sa bopp, sa sama da nga ñëw seel sa parti wala sa mouvement ci man, nga ànd ak man. Assemblée ñuy wax les députés de la majorité parlementaire Pastef les patriotes. Dégguñu les députés de la coalition Diomaye. Maanaam lii musuma gis lu mel nii. Président boo nga xamante ni si yow coalition bi la porté woon ci ay élection, porté wu la ci ay législative, ba pare président tey ko jàpp ko mujjut fenn. Léegi ñoom ñu tey ñu toog nii bur yi am ñu naan dañoo bëgg ngir waxtaan ak président. Ok, léegi daal su ma leen déggee day mel ni Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekk Diomaye. Moo tax léegi Diomaye day léegi Sonko day ñaan audience daal pour gis Diomaye. Àdduna moo gudd tànk. Ah, ba demee ba Sonko ci ab lettre ci la bëgg a fexe pour Ah, mais ñoom ñoo soxla de.
Sonko moo soxla léegi.
Te yaa ma ni waa Pastef ñoo bind lettre pour bëgg gisante ak Diomaye.
Waa ji nee na ku nekk ak bësam.
Ah waaw, ku nekk sa bës, àdduna gudd tànk. Kon kay ñoom xamal nañu dëggantaan Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Waaye man li ma gëm mooy que ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko ba 2029 incha Allah.
Ñu tàggatoo.
Sa bilan moom, sëñ bi. Non, da nga koy assumer. Amul jël conseil, amul daw, amul dem fenn, mais tu vas l'assumer.
Ah, sëñ bi da koy assumer.
Waaw, non, bañ a assumer. Parce que Seex, li mu dig Sénégalais moo bari. Mënoo toog ba heure bi mu leer ne li nga diggee mënoo ci dara, nga toog nga naan da ngay dem di tëdd ak da ngay congé, da ngaa nangam, da non, non, ça ne passera pas comme ça. Bilan bi moom sëñ bi da nga koy assumer par degré ou de force.
Léegi comment ça fait-il wala naka la le président Diomaye war a mën a percevoir lettre bi? Est-ce que tey massification bi dem tout de trop vite en besogne, nga xam ne Mimi Touré day mel ni ma day dafa bar ci wàllu mobilisation. Tey bu ñu demee ba Pastef bëgg a bind lettre à son président, tey ñii ñu ngi mobiliser, ñii ñu ngi def lettre. Léegi est-ce que foofu compromis mën na ci am, parce que ñii xes nañ ba moteur bi xes na ba dàkk?
Cheikh, gis nga moteur bi tàq na, moteur fay, loolu lépp ay détail la rek. Ñii ñu ngi mobiliser pour wut ay nit, ñii ñu ngi wut ay lettres pour waxtaan. Est-ce que ñii xamuñu ñu justement bu ñu seetaani situation bi demee nii, ñoom ñoo nar a nekk les perdants ci mbir mi? Ñooyee du waxtaan. Gis nga waxtaan bi dañ ko waroon njëkkee. Mais Cheikh, mënoon lu ngeen waxtaanee biir néeg nga génn ni ko tàncang ci pénc bi. Cheikh, nit sax ci këram, maanaam nit boroom kër sax ci këram la fay xew, du lépp lay génn di ko wax ci pénc mi, Cheikh. Waaw, ma gis nga man mi li may tuuti tuuti, Cheikh, la xew suñu kër du ma génn di ko waxtaanee ak samay xarit, waxuma laa di ko waxtaanee ci mbedd. Nga nit da ngay am bàmmeelu biir. Nit nag ba mu bàllee bàmmeelu biir, yow mënoo diriger sa kër bay diriger ab dëkk. Mënoo diriger dara. Nit da ngay am looy denc. Réserve dafa baax ci doomu aadama. Mais yow doo toog lu ñu waxtaanee ci biir néeg bi nga génn ni ko tànjang ci pénc ma, xale di tàccu duñu wax nga yaa yow yaa rey golo gi. Royoo kenn fekk boo tojoo fenn, ñun xam nañ li xew. Gis nga le président est le président de la République du Sénégal. Dama gëm ne il doit assumer li nga xamante ni si moom moo nekk ses responsabilités. Fauteuil bi mu toog ko fees ko dell, xam ne doo canapé, mais fauteuil présidentiel la. Gis nga am réew, ñaar nit duñ ko gouverner, kenn moo koy gouverner. Man lii laa gëm te lii laa d'accord. Léegi ñoom Pastef bu dee dañoo dem ba xamatul bu nga wanee ba xamatul fa nga war a jëm, dangaa war a dëpp dellu fa nga jóge woon. Ñu xam ne ñoom li leen war mooy que ni fexe ànd ak président, lëkkaloo ak moom, jàppale ko li nga xamante ni si moo nekk liggéey bi. Parce que ce bilan là, même bu échoué, nañu xam ne ñoom c'est Pastef qui a échoué. Parce que ci moom ñoom ñoo ànd ak président, Ba ci bopp réew mi. Donte ni ñoom xam na ne bu doonte ñoom dongol aju Diomaye, président Diomaye ne sera pas président de la République du Sénégal actuellement, jamono ji may wax ak yéen. Waaye ñoom ci boobu ñoo àndandoo ak moom ba lii lépp xew. Kon ku ci nekk ci ñoom, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye bii. Da ngeen ko war a jàpp ba 2029 ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Ok, est-ce que gëm nga ne mbir mi mën na demee Diomaye di mobiliser ak coalition Pastef, jàpp fam jàpp te ñu ànd liggéey réew mi? Est-ce que loolu c'est mën na ne exactement?
Mën na nekk, parce que nee naa Diomaye pour ba gouverner sans Sonko. Am na journée fii nee naa la président Diomaye pour gouverner sans Sonko. Léegi Sonko moom xool ba xam ñoom ñi ànd ak ñoom dañuy dem rejoindre Diomaye président wala dañuy toog beru ci opposition bi. Léegi nag lenn moo fi am: da ngay nekk ci pouvoir bi wala nga opposé wu. Léegi ñoom bu nanguut a ànd ak Diomaye président actuellement, nañ leen boole ci opposition bi. Léegi nag ñoom ban manière la ñuy opposé wu? Est-ce que dañuy attaquer Diomaye? Est-ce que dañ koy sulli ay mbootam? Est-ce que ñoom moom ñoo xam, parce que avec Pastef moom tout est possible. Mën nañoo xëy sa wàcce la jant bi wala jaate asamaan seen ñoo nekku ci. Ñoom l'essentiel ñoom waa ji lu mu bëgg dina am. Léegi Cheikh, bu fi loolu xewee, man damaa jàpp parce que lu ñuy def nii c'est trop tard. Te ma doon président Diomaye la, du ma fi nekk di tontante ak di bindante ay lettres. Gis nga, le coup est déjà parti. Li ñuy def dañ naan ko ba noppi, lii am am na ba noppi. Ñoom ci boppam ñoom ñoo toog défier le président de la République, wax ko mu wax ñu teggi ko, amoo autorité. Loolu rek doyoon na, Cheikh, ñu jël leen ñoom ñëpp ni leen dehors du gouvernement. Mais président defu ko, ànd ak ñoom di leen ko muñal. Mais ñoom mënuñu muñal président dara. Fu ñu teg loolu këy daal, ñoom ñoo fi nekk ci réew mi di buur bi mel ni ko yor benn dynastie. On n'est pas ci ab dynastie Sonko wala dynastie leneen ak leneen. Ci lu ñu nekk mooy une république, pas une dictature boo xamante ne si grand bi moo fi nekk di semer le désordre, te def lu ko neex, ni li mu bëgg mooy am, di ci ànd ak ay militants. Ces militants yoo xamante ne ils ne font que de la manipulation et de la désinformation ci li nga xam ne moo nekk les plateformes. Boo waxee ñu génn xas la wala ñu génn saag la ci wax joo xamante ni si te teguñu ko fenn. Mais nag comme vraiment ñoom noonu la ñu tëggee seen bopp, noonu la ñu tëggee presque seen aparté. Daanaka même bi ñu opposé ci loolu la nekkoon: manipuler, diffamer, mentir, accuser, diaboliser, yàq ay nit. Déjà loolu lañ bëgg a jël ba ko yore réew mi, te mu nekk loo nga xamante ni si loolu itam du mën a nekk. Gis nga, sàcc am ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee ci boppam mooy jafe-jafe. Gis nga, kenn mënta boole tëgg tama ak wokkatu. Da ngay tëgg rek wala nga wokkatu, benn nga ciy def. Léegi ñoom ñii dañuy mën a toog ci gouvernement bi, liggéeyuñu ko, toog liggéey mënuñu ko, président ni leen nii ñu abal ñu ñenn ñëw toog liggéey. Parce que tamit duñ fi nekk, Cheikh, di buur di bumi mel ni ñoom ñooñu moom. Lettre bi bu ma doon président du ma ko recevoir, du ma leen tontu, dama leen di bàyyi ci biir.
Mais bu ko recevoir, est-ce que duñ ne bëggul jàmm?
Ba tey bëgg jàmm mënta dépassé moo ko ñu wax ko fi lu ne. Mu muñ ko, waxut dara. Kon dama gëm ni ko bëgg na jàmm. Ñoom bu ñu toog bu heure bi xam ne mbir mi cuun seen côté, ñu bëgg wal ba dugg naan dañuy woo président ñëwaat ci sa famille politique ak ñii ñooy sa famille ak ñii ñooy tàndandoo. Le président n'est plus un simple militant de Pastef, mais il est le président de la République du Sénégal, te daf ko war a assumer. Li mooy dëgg. Génn leen ci li ngeen nekk.
Pastef dañoo gën a sedd léegi PS ci politique bi. Bougar moom nee na la woon woon na, te Sonko bés bu génnatee wax ci Diomaye dina xam ne liñ ko mayoon dootuñ ko.
Kon Bougar mooy toog di défendre Sonko.
Bougar nee na dañ ko mayoon, non, Bougar, je dis Bougar.
Ah, Bougar.
Bougar nee na la woon woon na. Jërëjëf, am na solo. Ñu ñëw ci beneen actualité. Fadilou Keita def na ab post.